Bienvenue chez vous, chers amis internautes yu Waliyane TV ak waliyaneinfo.sn. Ñu am mbégte bu baax jàkkaarloog yéen, gërëm leen ci ànd beeg ñun, topp gi ci mboolem plateforme yi ñuy émettre: Facebook, YouTube, Instagram, TikTok ba ci Twitter. On est partout, fu ngeen dugg fekk ñu fa. Donc ñu amaat mbégte aussi bu yaatu yaatu ñëw jàkkaarloog Serigne Lémou Ndiaye, saaxibul asrar. Su ngeen ko déggee, mooy borom baatin bi, borom asrar yi, borom secret yu bari yi. Te loolu yaakaar naa yéen ñëpp nangul ngeen ko, te itam xam ngeen ko ci moom. Ci moom la ñu ñëw nag, muy nit koo xam ne barewul lu ngeen koy gis muy génn di wax ci réew mi ak li ci aju, waaye ñun rek lay may yenn saay ñuy ñëw di ko fekk si ak lu jotam ñàkk-ñàkk ngir mu mën a prononcé wu ci doxinu réew mi. Sëñ bi, ma am mbégte jàkkaarloowaat ak yow ci sama chaîne bu yanj bi di Waliyane TV, di la bàyyi nga nuyoog ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan moment bi.
Waaw, jërëjëf Seydina Aline, ñu ngi lay fay. Yow moom dañ lay ñaanal rek. Yàlla guddal sa fan, wéral la.
Amiin waay.
Ndax sa liggéey rafet na. Di nuyu sëñ Massamba ak waa Waliyane TV yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Di ñaan Yàlla na ci Yàlla def barke.
Amiin.
Fi ngeen bëgg mu àgg fa, mu àgg fa fu kawe seen njort.
Amiin.
Te ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amiin.
Waaye yàggal fi seen kilifa diine yi.
Amiin, amiin.
Ñu ngi ñaan bu baax a baax suñu borom gën a dolli tawféex.
Amiin.
Seydina Aline.
Muy la am solo. Kooku mooy Serigne Lémou Ndiaye, saaxibul asrar. Wax naa ko ci sama njëlbeenu wax, ku am ay secret la, waaye itam ku xam baatin la. Waaye sëñ bi, am na côté boo xam ne ñëpp d'accord nañ ci ne bokk nga ci ñi ci gën a mën, muy wàllu seet, parce que seet dafa bari ay façon, bari itam ñoo xam ne dañ koy def ci anam boo xam ne daanaka dañuy waxtaan ak yow. Mais ñu bari li ma dalee def ak yow émission yëpp, nee nañ ma jëmm ji ngay jël seet yi muy seet du waxtaan ak yow, waaye dalay wax li muy gis, te lam lay wax gis-gis dëggantaan rek moo ko mën a am. Sëñ bi, wàllu seet, ban secret ngay utiliser ci seet ak loo ñuy wax ci wàllu seet?
Waaw Seydina Aline, secret bi ñu ci utiliser daa doon secret boo xam te nii bu dagan la. Ndax Yàlla dafa dogal seet ñu ñaar lañ ciy def, muy listixaar ak ramli.
D'accord.
Listixaar nag, sallallahu alayhi wa sallam musta tukki fenn te xoolu ko, wala muy dugg ci dara te xoolu ko, te listixaaru ko. Bu dee ramli, Yàlla moo yónni Jibril mu jàngal ko yonent Yàlla Idris.
D'accord.
Di xam-xam bu wér boo xam ni ñaare koo ci xoolal néewaana mun la gisoo ma. Li koy njëkk a jaaxal sax mooy day mel dana ko tegal xanaa seetu ci jëmmam. Loolu ramli da cee am solo lool, ndax da ci génn lu bari.
D'accord.
Ramli googu nag dafa doon 16 doom. 16 doom yooyu danoo am ay tur. Doom bu ci nekk am kër goo xam fa la dëkk. Kër gu ci nekk nag am lu muy xibaar ci doomu aadama bi. Tey ji ci misaal, buñ ci joxee benn doom bu ñuy wax jawda la. Mu ngi dëkk xanaa bayti nafs war ruux wal jasad, di wax ci wàllu ruux doomu aadama gi ak wàllu bakkanam ak wàllu yaramam.
D'accord.
Nga ñëw ci ahyaan, muy baytul maalu wal bayaax, di wax ci wàllu nit ki alalam akum njaayam.
D'accord.
Nga xam ni kon jawda la, ahyaan, raayatul farqi. Boo ñëwee muy baytul ixwati wal axwaat.
D'accord.
Di wax ci wàllu mbokk yu góor yi ak mbokk yu jigéen Nga gis ni doom yi noonu la demee ba fii ba muy 16 doom.
mbokk yu jigéen ñi.
16 doom yooyu boo ko maîtriser, day aajo woon nga maîtriser lu ñuy wax ramli, kii xilmu nujum. Xilmu nujum di xam-xamu biddiw. Biddiw yooyu it dañoo am ay tur ni ñu jógee ci doom yi ci ramli bi. Biddiw yooyu noonu la amee ay tur, muy xam lu sawru jawsa asad suñ balat misaan xaqrabu xawsu jadu dalu xóot. De 12 biddiw yoo xam ni doomu aadama bi saa yu juddoo faaw mu bokk ci benn biddiw, ndax biddiw yooyu dañuy circuler di daw deux fois par jour. Nga xam te ni nit ki saa yu juddoo faaw mu bokk ci benn biddiw.
D'accord.
Moo waral nit ki heure bi mu ciy bokkee ci biddiw bi ak waxtu bi mu ciy bokkee, da nga gis kii nitu alal lay doon, wala kii day bare ay gàllankoor, wala kii day bare ay jafe-jafe, wala kii day bare ay tawat, wala day nangam. Nga xam ni ramli boo ci xoolee nit ci nga mën a gis kii kat lii mooy ay gàllankooram, Wala kat lii mooy ay saraxam pour mbiram baax, wala jafe-jafe yi nekk ci yaramam kat lii la ak lii ak lii, wala mu mën a génneel sax tawati doomu aadama bi nekk ci wàllu yaramam, Seydina Aline. Nga xam ne tawat bu mu mënta doon rek.
Da koy gis.
Mën na koo gis, ndax da gis-gisu ramli dafa sori. Mos naa ci seetal benn naar Dubaay. Macha Allah, ba ma fa jógee jox na ma xéewal gu baree bari goom te ni bokkut ak sax lan waxante woon. Te li ko waral rek, danoo gis-gis bu sori boo xam te ni xel sax mënu koo xalaat. Waaw, te loolu ramli da koy génne, ndax ramli dafa bari baatin. Waaw, moo tax tawet yi nekk ci doomu aadama ak ay mbiram yépp da koy génne.
Da koy génnewaale. Donc foofu tam mën nañ faa buruxlu, puisque comme yaa ngi tudd tawat, est-ce que ramli dafay génne tawatu ñàkk ngóora ci wàllu sëy? Parce que ñu bare bare dañuy faral di wax ñàkk sëy rab dina koy waral. Est-ce que tam seet mën na dem ba génne wàllu ngóora? Côté boobu moom danañ fi ñëw ak yow, mais est-ce que dañuy génne faral di génne tawat yu mel noonu?
Waaw, dina koy génne, ndax naar bi ma lay wax sax ci Dubaay, dama ko wax ci wàllu néew kàttanam ba am lu ma ko ci wax loo xam ni. Ba ma ko waxee dafa tiit.
Ci néew kàttanam.
Waaw, te loolu buñ ko bëggee saafara, dañ koo saafara ci ngóor bi nga xam te ne dañ koy liggéey sóoratu samsi, nga xam ne day ànd ak ñàmbi ji, nga xam da ngay wut ñàmbi dagg ko juróom-ñaari dagg rek, bis bu nekk nga jël benn dagg boole kooko ñàmbi ji, jubale ko sóoratu samsi bi, togge ko ko di ko lekk ba mu mat juróom-ñaari fan, da ngay gis résultat 100%. Am na beneen bu ñuy liggéey boo xam te ni jànqalaa la tudd.
Jànqa.
Jànqalaa. Jànqalaa nag seen naa leen. Boo ko déggee mooy jiit du mat sëkk, te kenn ku ne xam jiit moom bu fittee rek.
Waaw, dana doy waar de.
Boobu nag ñu tudde ko jànqalaa doole góor.
Laa ilaha illallah.
Di xam naa la ci présenté sax tuuti, ndax mu ngi ci biir, waaye dinañ ci mën a jël ci présenté nga xam te ni bii liquide bi la.
Liquide jànqalaar bee nekk
nii. Jànqalaa doole góor, nga xam te ni nit ki bu ko jotee, loolu ñuy wax coton-tige lay jël rek, capp ko ci. Lu bari nag, ndax dafa yéeme, liggéey bi dafa yéeme, dañ koy liggéey ay turu Yàlla. Liggéeyee ko ci loo xam te ni dafa bokk ci wàllu jiit. Waaye ñaare foo ko defee ci sa bopp awra, kii bi ngay càpp ci biir, nu mu tuddati?
Coton-tige bi.
Coton-tige bi. Daal koy diw ci sa bopp awra, ci bopp bi rek lay yem nag. Soo da nga koy def une heure de temps avant ngay def rapport. Boo ko defee une heure de temps avant rapport, bu soobee su borom Yàlla dina dogal nga mën a tenir lu yàgg yàgg loo xam te ni dina toll ci limu 40 minutes.
Te du am benn effet secondaire.
Boo xoolee écran bi sax di nga gis ni ñu koy utiliser. Ku ko xool. Waa di nga ko dugal pour nit ñi.
Pour ñu xam Mode d'emploi bi.
ñu koy utiliser. Waaw, muy jànqalaa dafa am tamit sunguf. Mooy sunguf bi moo nekk nii. Ñi nga xam te ni bu ñu ko joxee dañ koy boole café wala ataaya wala meew. Ndax am na ñoom duñ naan ataaya, am na ñoom duñ naan café, am na ñoom duñ naan meew, waaye ñett yooyu yëpp nit bañ koo naan yombul. Bu fekkee ñett yëpp du ci naan benn, mu boole ko ndox mu tàng. Bu nugg. Tuuti rek la ciy def. Une heure de temps avant muy sëy. Loolu nag boo koy def di ko def, ñaa ngi koy def ñaari yoon ci semaine bi. Waaw, boo ko defee ñaari yoon ci semaine bi daal, di nga gis ni yow Yàlla dolli na la kartan goo xamante ni macha Allah, te amul benn effet secondaire. Ndax ko liggéey ak ay tur Yàlla. Waaw, loolu mooy jànqalaa ci wàllu ngóora bi.
Ak tuuti waayam bi nii.
Waaw, ni mu tuutee nii noonu la dansé, ndax jiit lu mu tuuti tuuti bu la fittee.
Ok, loolu ma ci yem. Dama gis sëriñ su bari, sëñ bi, buñ lay jox garabu ngóora, jox la ay ngan di butéel, ay ponkali kii, naan la jëfandikoo ko chaque jour, chaque jour. Yow lu kii lii nga génne, nga xam ne xam naa ne nag lu efficace la, parce que ku la dégg Dubaï xam liggéey bu rëy bi nga fay def ci wàllu impuissance, di ko def fii ci Sénégal, di ko def ci yeneen dëkk yi. Donc nekk na lu efficace ak tuuti waayam bi. Donc yaakaar naa lii tam beneen innovation la, sëñ bi, bu weesoo ñàmbi bi nga xam ne moom secret bi ñu bari xam nañ ko.
Waaw, boo gisee jànqalaa bi, dañ koy liggéeyee. Tur Yàlla yi muy àndal, doole ji dafa day war, ndax dañ koy boole juróom-ñaari tur Yàlla. Yow te si nii ci loolu lañ koy liggéeyee. Boole ko jànqalaa bi. Am na ci doom te ci jiit lay bokk. Moom laa la wax ni la jiit lu mu tuuti tuuti wala fittee rek, nga yëg yow fitt na la. Te ñun jànqalaa boo ko déggee mooy jiit du mat. Boole ko di ko liggéey, ñu gis ni doole ji mu àndal Quantité bi li ci gën mooy dose bi, dañ koy calculer, dañ koy def lépp. Comprendre nga?
Waaw.
Moo tax sax ñu lay wax ni la boo koy jàpp da ngay 14 ngay jël rek di diw ci bopp awra bi ba mu mat net, ba mu xaw a tooy rek. Yem ci, ndax warta laal sax deru awra bi. Waaw, te dañuy wax ni lu am doole dëgg te baax dëgg jarul sax muy doon ay quantité bu bari.
D'accord.
Waaw, doon muy doon quantité bu bari boo ko wóoloo dëgg dëgg dëgg. Te li am solo daal pour mu bañ cee sori. Kon ci jëflanteel. Ci bis bi nga ko defee ci nga ñuy woone nu macha Allah.
Barkalla.
Waaw, ndax tur Yàlla yi ñu koy liggéeyee moo am doole nag, Seydina Aline.
D'accord.
Waaw, côté boobu moom, macha Allah, waaye dañuy wax daal lu baax dëgg.
Waaw.
Jarul muy bari. Dañuy wax ni xayrul kalaami maa xalla wa Wax sax bu tuutee am njariñ moo gën wax ju bari Amul njariñ.
Maa xalla wa dalla. te amul njariñ. Wallaay ndeysaan.
Produit bu bari te amul njariñ. Produit bu tuuti te bari njariñ ko ëpp solo.
Moo ko ëpp solo. Muy la am solo. Kooku mooy Serigne Lémou Ndiaye. Wax naa leen ko léegi, mooy saaxibul asraar, borom secret yu bari yi. Liggéeyam moom ñëpp xam nañ ko. Waaye sëñ bi nag, bokk nga ci ñi nga xam ne wàllu jàngat ci actualité ñu bari dañ la ciy xaar, te loolu tam war nañ cee mën a ñëw. Au delà sa liggéey, nit nga koo xam ne itam ñu bari dañ lay bàyyi xel, kilifa nga, te sa kàddu dafa am fu sore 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 fu muy dem. Jamono ji ñu ngi gis ne Sénégal toll nañ foo xam ne daanaka lépp a yàqu, ndax dem nañ ba internet moom nekkatul barab bu ñuy liggéeyee mbaa di fa jariñee nit ñi, mais dafa nekk barab boo xam ne weerukaayu soxlay jàmbur la, xeexu jàmbur, askan wuy xuloo, nit ñi dugal ci seeni làmmiñ, muy diggante Viviane ak Aby Ndour, coow loo xam ne fan yi moo lëmbe jamono ji. Sëñ bi, ban jàngat ngay def foofu ak ban leçon wala boog ban message ngay jox ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ci côté boobu?
Waaw, Seydina Aline. Waaw, côté boobu moom damay xalaat ni du ma ci mën a sori. Waaw, ndax ay mbokk lan.
Waaw, ñoo gën a bokk.
Te ñoom ñoo nu gën a bokkee ñoom ñooñu. Te ay mbokk it, lépp loo ciy wax it na doon lu rafet. Moo gën nga cay wax lu ñaaw, ndax ëllëg bu ñuy ànd wala bu ñuy juboo wala bu ñuy déggoo doo am kersa, doo am gàcca. Waaye nag li ma ciy joxe leçon rek mooy, gis naa ne jamono ji bu dul ñoom sax, weerante bi bari na ci site internet bi.
Ci internet bi.
Xamante sutura bi bari na, te sutura dafa am solo ci doomu aadama. Sunu boroom mi nga xam te ne moo nu bind dafa wax ni kuy suturaal doomu aadama fii ci àdduna, bu ëllëgee man Yàlla maa lay suturaal. Ba pare wax ci ni ki ma gën a bëgg man Yàlla mooy kiy dimbali sama doom daa jaam ñi. Nekk nga doom doomu aadama ba pare nekk ci biir jaam ñi di leen dimbali. Wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi. Suñu borom nee ne kooku dimbali sama jaam yi dama koy yàggal, wéral ko, yokk ay xéewalam. Waaye Seydina Ali, ndimbal ba ca gën, ba ca gën, ba ca gën mooy nga xamal sa moroom nit, muy sa mbokk wala muy ab jàmbur ci yow, nga xamal ko lu bon nga nëbbal ko ko, wala nga xamal ko lu baax waxal ko ko.
Waaw.
Loolu dafa am solo. Waaye jamono ji dafa yàqu-yàqu gam te ni boo xamul ci nit lu bon sax, faaw nga créer benn affaire pour sosal ko, tasaare ko ci réseaux sociaux yi.
D'accord.
Te wax dëgg Yàlla mën naa ñàkk, ndax réseaux sociaux yi li ci xas dugg day doon à vie. Kooku am ak njaboot, ak njabootam di màgg, kooku ak njabootam googu mu am, bu màggee ñooñ am ay doom, mu am ay sët, loolu di law, ñu koy gis ci seen waajur wu jigéen wala ñu koy gis ci seen waajur wu góor. Loolu doonul loo xam te ni neex na ci xol, te loolu Seydina Alioune dafa bari ci jamono ji. Am ak nit jafe-jafe rek weer ko ci internet bi, lu koy indi nag lu ci bari kiñaan la.
Kiñaan.
Waaw, kiñaan moo koy indi.
D'accord.
Ndax nit ki day am dara nga ne du ko fi amee, wala ngeen bokk benn milieu bu ngeen di yëngu nga ne du ma ci jiitu, wala nga ne pourquoi mu am ci lii te man awuma ci lii, te Yàlla mooy dogal. Sunu borom lépp lu mën ngaa nekk ci mbir 40 ans, nit ñëw ci def ci un an, Yàlla defal ko ci loo musta am yow ci 40 ans. Waaye boobu li la ciy dimbali rek mooy amal xol bu sell ak xol bu laab, nangul ko ko. Moo tax ki ñaan bari na yu baree bari yom te ni mooy indi yu mel noonu, weerante bi ci internet bi. Doon boobu dootoo mën a ni mu dencal seen moroom doomu aadama dara, xawi suturaam ci noonu, jàpp ne yow yaa ngi à l'aise.
Waaye boo nekkee à l'aise fii ci àdduna day, àllaaxira mënoo fexe ba nekk fa à l'aise, ndax suñu borom ki mu gën a bañ mooy kiy suturaal, ki xawi
sutura. Xawi sutura nit.
Ndax dañuy wax ni bu Yàlla yowmal xiyaam, kenn ku ne ne wéet ak yow, am na écran bu ndaw bu mu la tegal, boo xam te ni lay tegal sa jëf yépp ngay seetaan.
Wallaay ndeysaan.
Bu agsee ci lu bon, mu ne lii de yaa ko def, nga ne ko waaw, lii yaa ko def, lii yaa ko def, mu daal di nga waaw, mu daal di jël lépp lu bon di dagg comme bande ni nga koy daggee rek. Jamono ji ni ngeen seen caméra yi.
Waaw.
Ni ngay mën a jële benn affaire, gis ni lii baaxut, nga dagg ko. Ba jël li kii boole ko mu doon lu baax, ndax yéen it lu ngeen war a joxe daa war a baax. Noonu la suñu borom misaal bi moom noonu la demee.
D'accord.
Naa ne dindil yu bon yi yëpp day jël bande bi jàllale ko ci écran bu mag ba. Bu ko defee buñ ko seetaanee ci écran bu mag ba, nga ni lee Masamba kon musta def dara lu bon.
Ndeysaan.
Fekk yoo Masamba xëy na lim def ci lu bon kenn xamul mu toll, waaye sutura si mu daan defal doomu aadama yi.
Moo tax
Yàlla delloo foofu ne ko li tax ma def lii mooy da nga daan suturaal doomu aadama.
Ah, kon sutura baax na.
Am na ci ñoo xam ne suñu borom bande ba noonu mu jàlle seeni ñawteef, Yàlla noonu la koy jàllale ci écran bu mag ba, ndax xaawi suturas doomu aadama. Te loolu li koy indi base bi mooy iñaan. Da ngay koy soxor bay soxore deretam.
Est-ce que.
Soxor bay soxore koo bokkulul dara, nga ni kat Seydina Aline moom lii du ko fi amee. Ndax commencé naa dawal oto, wala commencé naa am kër, comme am mbiram commencé naa dox, nga dem ci sëriñ fas yéene ci def 500 000 pour yàq ko, te boo ko defoon ci sa bopp avancé. Man léeg-léeg nit day ñëw fii bay day yàq bay yàq ko mu bokkal baay. Bokk benn baay, mu leer ni iñaan mën naa def loolu nit lu ne.
Laa ilaaha illallah.
Nga xam te foofu da ngay waxtaan ak moom di ko delloosi, ndax man damaa fas yéene képp koo xam te ni doomu aadama la, fas yéene ma laa lor. Mooy du ma xabtal nit, du ma dëdd leen ñaar ñu nekk ci buum te sëy amul danger, du ma naawtal nit, du ma dofloo nit, du ma def nit lépp dara lu bon. Xanaa benn mooy ku mel ni Seydina Ali ñëw ci yow, am luñ ko def te ki ko def mu ngi fi, nga dindi li nga ko def, li ko kooko def, delloo ko ci moom, ndax Yàlla am nga ci sañ-sañ sax, ndax Yàlla moo ne wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluhaa. Ku lay def aw ñaawteef amul fa lay fay lu toll ni lam la def. Kon loolu am nga ci droit, waaye ma gis nit defu la dara nga bëgg koo yàqal, bëgg koo fa xastal, man du ma yëngu ci côté boobu. Te day am day ñëw ba fii wax la loo am te ni yow yaay mujj di waxtaan ak moom sans ñaan rek. Di ko delloosi, di ko delloosi ba mu ne la yow sëñ bi daal jërëjëf. Li léegi li ma bëgg mooy man sama jëm bopp nga defal ma lu ma yokk.
Ndeysaan.
Waaw, da ngay gis ni kon nit ki li muy def ci nit di ko gàllankoor, bu ko defan ci jëmmam, wallaay lancim day am lu ëpp la ko la kam tëg bët lam am.
D'accord.
Mos naa ko wax ku nekk France koy jaay, ni ma damaa woo téléphone ni ma sëñ bi dafa am ku ma dendal yoroog maag moom place, ñoo dend place, li may jaay moom lay jaay, waaye li fa nit ñi dugg di jënd dugguñu ko sama place, moo bëgg nga defal ma te ni bu mënee sax dee moo ma gënal.
Allahu akbar.
Wallaay lancim.
Laa ilaaha.
Loolu nettali naa ko lu bari. Man ko waaw mën naa ko de, mun ma ah, man ko waaw, loo ma ci laaj ma jox la, pare woon na pour jox ma xaalis bari.
Est-ce que.
Man ko mën naa la ko de, waaye du ma ko def ndax loolu attanuma ko, ndax gisuma mu def la dara. Mën naa laa defal loo xam ne nag yow di nga jaay lu mu dul jaay, waaye xam nga lu ma ci tegal. Jërëjëf, xam naa ne nañ déggante waat, mu leer ni kooku mu ngi wëri ko rey kooka.
Laa ilaaha.
Te mën naa dajal ci sëriñ si ku ko rey, ndax sëriñ si moom ñu ngi noonu, daa am na ci ñoom te nii moom. Nan rek, waaye nit ab sëriñ moo gën a jege sawara ñëpp, daa war a moytu yu mel noonu. Ndax benn tànk mu ngi àjjana, benn tànk mu ngi sawara. Moo tax booy jëflante nit, damaa jëlee la sax côté yow, waaye nit nga lekk ñaari junneem rek la ca war defoo ko, bu ëllëgee suñu borom mënul ci seen diggante dara. Moo tax sëriñ si tamit ñu bàyyi xel ci loolu. Seydina Aline, foofu nga dugg muy diggante coow loolu. Liñ ciy wax daal mooy nan sàmmante sutura, nan sàngante sutura. Waaye xawante sutura ku koy def fii yaakaar sutura si Yàlla ëllëg, billaahi lazi laa ilaha illa huwa doo ko am.
Wallahi ndeysaan. Muy lu am solo sëñ bi, jàngat bi nga ci def ni kenn defagu ko ci, wax dëgg Yàlla, ci wàllu message yu am solo yu ci mën a yu ci nit ñi mën a jëlee. Waaye sëñ bi nag duñ la bàyyi lu dul nga baal ñu nag, parce que faaw ma laaj la ci, ndax yàgg nga cee wax muy mbirum Coumba Gawlo Seck. Yàgg nga cee wax te xam naa ni bëggatoo cee wax sax nag, waaye da ñuy jéggal ñu xaw la ci laal tuuti rek, parce que bokk nga ci ñi nga xam ne daanaka la nga ko loo ko mës a wax rek gis na ko laata muy tawat. Yaa ko njëkk a wax ay at ci ginnaaw, tawat ñëw ci moom, te la nga waxoon ci moom yëpp gis nañ ko. Gis nañ ne Coumba Gawlo ñëwaat na, nekkaat na en forme, mu ngi taxawaat ci kaw seenam.
Soirée bi mu njëkk a woote fële ca Grand Théâtre, dugg bi mu dugg, ñu bari nee nañ dafa mystique, ndax boobu dafa dugg si rek muy taw te nawet bi jub seegul, wala boog nawet bi dugg seegul woon. Nooy jàngatee ñëwaatu Coumba Gawlo Seck boobu, sëñ bi? Bis boobu jaaxaloon na ñu bari nag, sëñ bi. Yéeg ci kaw seen muy taw di wicc wiccal, mu sol lu weex tàll luy refléter malaaka.
Waaw, xam naa sax bu ma ciy wax ci côté boobu sax laay wax junj tuuti.
Waaw.
Xam mbirum Coumba Gawlo, dama ni comme Yàlla dogal na, defal na ma ci ndam. Xawma ko. Waaye ndam li ma ci defal mooy wax naa tawat di 2018. Avant 2018 sax, ca bi fin 2017 noonu rek. Waaye tawat di Yàlla dogal bi mu amee, as ndaw woo ma ku nekk bitim réew, wax ma lu mu laaj, ma def ko, moo ko ci sarax yi. Mu jox ma ko, ma def ko. Mu dal di wér, nekk ci ay activité am. Kon kooku nekkaat ci ay tawatam di ci wax du ma gënal. Dañ koy ñaanal Yàlla mottali aw yoonam, waaye xam naan daal xel moom. Jamono ji moom ku koy laal na nga ko laale loxo bu gudd.
Moom Coumba.
Waaw.
Maanaam dellusiwaat na daal taxaw.
Waaw, ndax dafa am lu Yàlla def ci moom. Te loolu moom su fekkee dégg na ma dina xam. Nit ki nag boo koy wax li nekk ci lu nekkul ci moom, moo lay gën a xam ne yow lii nga wax du dëgg. Boo koy wax lu nekk ci moom, moo lay njëkk a xam ne li nga wax dëgg la. Waaye xam na ni xel moom ku koy laal moom laale ko loxo bu gudd, ndax surtout jamono ji ku dangereux la, ndax dafa am lu mu àndal lu Yàlla def ci moom.
D'accord.
Te wàllu jinne da cee rax. Kumba, loolu moom maa la ko wax, wàllu jinne rax na ci moom.
D'accord.
Ba tax na nag xëy na ja taw gu njëkk ji waxoon naa li ko teg te ay pexe dong la, waaye jamono ji nga des nii dellusiwaat na ba xam mooy kan, ba xam ki mu doon dëgg dëgg dëgg. Dafa samp waat beneen samp bu bees. Te samp bu bees boobu, misaal mi lay xam ne samp bu dëgër la, mooy misaal mi mooy Grand Théâtre boobu ngay wax, muy dem muy taw.
Waaw, loolu jaaxaloon na ñëpp, sëñ bi.
Misaal la loolu nag, duma ci sori ndax mbiri biir la. Te am na ci yoom te si làmmiñ du ko laal, am na ci yoom des na ko misaal.
D'accord.
Li ma mën a misaal rek laay misaal, mais am na ci loom te si xalaatuma caa dut baaraam. Ndax nit ki doo xam lépp wax lépp.
D'accord.
Te xam lépp sax wax lépp ci nit ki cat cat la. Te am na ci loom te ni sax Yàlla bu la wonee du la may sañ-sañ nga yegg ci nit ci dut baaraam, déedéet.
D'accord.
Waaw, déedéet.
D'accord.
Daa am fu mu la ci yemloo.
D'accord.
Waaye moo tax daal ci gàttal, samp bu bees bi mu sampuwaat bi mu dilsee, ndax tawat gi lu bari bu njëkk ba lu bari Kumba da ko cee bett. Waaye nag bi mu dilsiwaat samp boobu, samp bu dëgër boobu mooy misaalum taw bi. Te mën naa cee xuus lu bari, waaye li ma la wax rek.
Mbiru baatin
la am te si làmmañ du ko laal daal.
D'accord.
Waaye daal li ma koy wax mooy xam naan sax xam na, bu fekkee amagu ko dina ko wut.
Muy borom kër.
Muy borom kër.
Waxoon nga ko ca jamono yële.
Defe naa maa ngi yow ñoo ci defal émission. Ndax ma ne na wut borom kër, lu baax la ci moom, waaye day ka ko takkit day macha Allah. Ku ko takk day am nga ndimbalug Yàlla.
Ndax am na lu ko Yàlla.
Waxewu ma nag ci wàllu ay saa yi rek xeet yooyu, ku gise foofu nga gise foofu. Man dépassé naa ay Waaye maa ngi ci beneen niveau moom te si ku ma fa mën a fekk si ci baatin.
ci wàllu ci beneen niveau bi.
Fekk si ma fa.
D'accord.
Ku ma si mënta fekk si, yemal ci niveau bi nga nekk. Waaw, waaye ku ko takk, ah, am na ndimbalal Yàlla, ndax am na yu daje ci moom yoo xam ne ñeenti mbir la. Yoo xam ne day ku ko takk daal macha Allah.
Di
moo koy dénk daal bu ko amagut.
Waaw.
Ndax it dëkk bi xëy na bu amoon du umpe. Waaye nit ki tamit booy wax da ngay wax lu leer. Ndax mën naa am borom kër sax. Te yow doo ko
te doo ko yëg.
Waaye bu fekkee man fi may waxee man nag am na lu ma xam, xam naa.
Waaw.
Waaye booy wax it ci kaw da ngay wax waxi mandute. Waaw.
Muy lu am solo.
Waaw, bu na ko wut daal.
Muy modeste.
Waaw, bu ko wutee daal, dina baax lool ci moom. Waaye ki ko amit di macha Allah dina am ndimbalul Yàlla.
Dana am ndimbalug Yàlla. Waaw, ndimbalug Yàlla nag waxi baatin la moom.
Waaw, Kumba dafa yéeme.
foofu moom Waaw.
Xam nga nit ki Yàlla dafa dogal nan yem foofu daal.
Mu ngi noonu, sëñ bi.
Xam naa la bëgg ma ko bëgg ma ca àgg.
Mu ngi noonu, xam naa am na ci yoo xam ne moom yaakaar naa xam nañ la ci bu baax a baax a baax ci mbir moomu. Sëñ bi, amoon nañu mbégte, duñ la tënk lu yàgg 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 ndax yitte yi nga xam ne moo daje ci yow, nga nekk nit ku tabje bari loolu itam fu la nit ñi di soxlaa. Sànq rek maa ngi ko wax ki ma àndal, sëñ Massamba, ne ko ku miin Dubaay la, te waa Dubaay itam xam nañ kan mooy Serigne Lémou Ndiaye. Ñi fay dugg bari nañ lool, waaye moom su ne fa cëpp ñu xam ne waa ji ñëw na. Donc dañ lay bàyyi rek nga jeexal jotaay bi. Xëy na du ñàkk nag sëñ bi danañ def plateau boo xam danañ yaatal ci wàllu asraar, yaatal ci wàllu ngóora, yaatal ci yeneen tawat yi nga xam ne sëñ bi daf koy saafara, incha Allahu rabbi, ci Waliyane TV.
Waaw, seen naa leen xanaa di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi rek, yàggal fi suñu kilifa diine yi. Dañuy ñaan rek, di la ñaanal tamit yow. Ndax yàgg na lool. Ngay nit ku baax. Waaye di borom xam-xam, ndax léeg-léeg nit ñi dañuy gis nit ci benn kii liggéey mu nekk ci, nga jàpp ni kii liggéey boobu rek la maîtriser, fekk bari na war sëriñ bu muy toog sax di ko laaj la muy wax moo ko gën a xam. Yàlla boole na la ci loolu ma ñooñu, macha Allah. Ay borom xam-xam. Di nit ku baax.
Jërëjëf.
Sëñ Massamba it di nit ku Yàlla baaxal, ñu ngi koy nuyu bu baax moom it. Di ko ñaanal Yàlla barkeel ab liggéeyam.
Amiin.
Kon daal sëñ naa Aline, foofu leen yemale suñ kàddu, xanaa di wax ni dañuy ñëwaat ak yow ci émission bam te ni naafile gi nga ma nit ñi toppe saa su nekk di ma ko ñaan.
Waaw.
Ak jàmmi réew mi. Ndax nit ñi saa su nekk ñu ngi ma koy wax, ma koy fàttali. Dinañ ci ñëw ak yow émission.
Incha Allah.
Leeral ci lu tuuti naafile gi tax nit ki bari wërsëg.
Incha Allah.
Ak naafile gi tax nit ki gudd fan.
Incha Allah.
Ak naafile gi tax nit ki ay mbirum di ubbeeku.
Incha Allah.
Loolu moom ñu bari miinal ko ci man, ak sarax bi tax réew mi am jàmm. Ak sarax bi tax ki ko def njabootam am jàmm. Kon nag dinañ ci dellusiwaat.
Incha Allah.
Ndax sarax boobu am na buñ ci war a joxe sax boo xam te ni ci ñi nga xam te ni ñooy jaar yoon yi suuf yi di dem ci bitim réew la. Yoonu Amérique bi, yoonu Nicaragua bi. Ndax yoon woowu moo gën a wóor yoonu gaal yi, ndax gaal yi man d'accord ma ci ak kenn. Man bëgg booy jàll dal nga jàll ci yoon.
Ci yoon bu leer bi.
Yéeg ci ay avion di dem ba nangam, te yaakaar noonu yoon Nicaragua bi yooyu moo ci nekk. Jaar ci ay avion ba àgg. Donte yoon wi dëng na, yoonu suuf la, waaye sarax yooyu buñ ci delsee.
Waaw.
Dinañ ko def ak yow, nga am ku ko def di nga yegg ci jàmm.
Incha Allah, incha Allah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam. Serigne Lémou Ndiaye la woon, saaxibul asraar, boroom xam-xam bu mag bi, di ko gërëm ci ubbeekoom ak itam yaatal gi mu yaatal ay buntam. Di leen jox dig daje ci yeneen jotaay fii ci Waliyane TV ak waliyaneinfo.sn. Di gërëm Serigne Massamba mi ñu nekkaloon ci technique bi. Jërë ngeen jëf.